Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot na, ñu jukkil leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Li ci gën a fës, soldaar yu Sénégal doggu nañu ngir gis juróom-ñeenti ci seeni ñooñ yu réer ca Gambie te ñu njort ne waa MFDC ñoo leen téye. Armée bi nag tàmbali na ci ay opération ci lu ci jëm. Groupe de réflexion pour la paix en Casamance nee na it dana ci dugal loxoom ngir ñu libérer militaire yooyu le. Ci xeex bi ak waa MFDC nag, ñaari soldaar yu Sénégal ñàkk nañu ci seen bakkan. Kenn ka Fatick la dëkk, njabootam nekk ci tiis gu métti, nekk di xaar néew gi. Douanier yi tey la ñuy màggal bés bu ñu leen jagleel. Ay toni toni drogue nag yi nga xamante ni waa douane ñoo ko nangu woon, toni drogue lakk nañu leen. Ci biir xibaar yi te daañu dellu si ci saisie yu bari yi nga xamante ni douane def na ko ci fan ci at yi mujj. Élection locale yi ñu doon amal niki barke démb, résultat yi ca tukkee mu ngi gën di leer. Commune yu bari nag am nañu ay maire yu bees, ku ci nekk ak la nga mébét ne chantier. Daañu ci ànd ak Soxna Awa Mbaye. Xibaar yi biti réew, daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop. Li ci yéene kaay ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bu ñu noppee jébbal ka jébbal dëgtal leen journal de la CAN.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futur bu rajo Futurs Médias. Armée bu Sénégal nag doggu nañu ngir daal di gis juróom-ñeenti soldaar yi nga xamante ni dañoo réer te ñu bokk ci mission CEDEAO ga ca Gambie. Li ko dalee 24 ci weeru janvier ba léegi daal kenn tegu leen gët. Ñu njort ne waa MFDC ñoo leen téye gannaaw xeex bi doxoon na diggante armée beeg waa MFDC, Mouvement des forces démocratiques de la Casamance. Ci loolu sax am na ay opération yoo nga xamante ni armée bi lancé lañu ko, waaye ci militaires yi nga xamante téye nañu leen, daanaka seen identification mu ngi gën di leer, bu ñu sukkandikoo ci ay sources yu Babacar Fall. Ñu ànd ak moom.
Ñan ñooy juróom-ñeenti soldaar yi nga xam ni waa MFDC ñoo leen teg loxo? Ki ñu jox xibaar yi bëggula wax seen tur, waaye xam nañ yan grade la ñu am. Ay sous-officier lañ, maanaam ay sergent chef ak ay sergent, naka noonu itam li ñuy woowee ay militaire de rang, maanaam ay caporal ak ay soldat première classe. Xeexu keroog bi nag, nees mën a xamee ne armée bi ñi mu doon xeexal ay rebelu MFDC lañ? Tontu lu yomb na: ñett ñi armée bi jàpp ba xeex ba jeexee, ñoom wax nañ ni MFDC lañ bokk. Anañu nag? Ñu ngi leen denc fu wóor, waaye kenn mënu koo xam ci sunuy xabaar. Laaj bi nag mooy: est-ce que dañ leen mën a gis? Yaakaar am na ci bu ñu sukkandikoo ci xabaar yi ñu taataan, ndax fi ñu toll nii ay jumtukaay yu am solo jëlees na ko ngir mën leen a gis. Weneen laaj boo xam ni itam samp na mooy: naka la ay soldaar yu ñu yabal ca Gambie, ñu bokk ci soldaaru CEDEAO yi egsi foofu ca 2017, gannaaw ay wa amoon foofu ci wàllu politique, mooy ba Yaya Jammeh lankee na du jóge ca nguur ga, naka la ay soldaaru Sénégal yu ñu yabal ci wàllu CEDEAO mën a jóge ci seen liggéey booba dem di xeex ak ay rebelle MFDC? Ay kilifa l'armée bi nee nañu lu jara leeral la, ndax ñii doon xeex ak rebelle yi ñi ngi bokkoon ci benn contingent boo xam ni Gambie ak Sénégal ñoo ko séq, sanc ko ca Kanilaay di dëkkub Yaya Jammeh, ngir mën a xeex bant ak garab yi nga xam ne nit ñi dañ koy dagg ci gox yooya di ci def trafic. Kon soldaar su Sénégal soosa loola moo leen fa yóbbu woon, waaye bi CEDEAO ñëwee dañ leen jël dugal leen ci biir CEDEAO di soldaar su CEDEAO yi. Moo tax ñoom ñaari melokaan lañ am: melokaanu CEDEAO ak melokaanu soldaaru Sénégal goo xam ni dañ leen a yabal ca Kanilaay, ñu seq ak soldaaru Gambie ngir mën a aar gox ba ci wàllu daggum garab yi. Te sax faf yeneen soldaar Afrique sowu jant ya teew ca Gambie jamono ji, bu ko laajoon tey, mën nañoo ñëw renforcer armée Sénégal ngir mën a jeex ba gis juróom-ñeenti jàmbaar yi nga xam ne ba léegi ñi ngi ci loxo yi ñi leen jàpp.
Ba tey kenn gisagu leen, Babacar Fall. Ba tax na nag ki nga xamante ni moo di njiital groupe de réflexion pour la paix en Casamance, gannaaw ba mu ñaawloo accrochage yi dox diggante armée bi ak waa MFDC, ne danañ ci dugal loxoom, ñoom waa GRPC, ngir rek ñu gis juróom-ñeenti soldaar yooyu nga xamante ni dañoo réer boobaak léegi kenn tegu leen gët. Robert Sagna ci jokko beeg Alaaji Njogu Jéen.
Un événement déplorable est venu interrompre un peu un processus qui semblait bien avancé.
Dëgg la, ay xew-xew yu jara naqarlu la yoo xam ne dafa ñëw rek dakkal liggéey bi nga xam ne doon nañ ko def mu sori lool nag jëm ci jàmm ca Casamance. Waaye comme ni ngeen ko gisee, xew-xew la boo xam ne amul benn lëkkale biñ ko war a mën a def ak wutum indépendance ba nga xam ne ñu ngi ko doon Réclamer ca Casamance te MFDC di def li ni mel. Lii kay trafic de bois la, maanaam ñoo xam ni dañoo dagg ay garab di ko jéem a rawale. Mu wute lool nag ak li taxoon jóg MFDC. Man mii nag bokk ci ñi jiite GRPC, di Groupe de réflexion pour la paix en Casamance, mënuma nangu li ni mel. Ñu ngi tegoon ay jéego yu am solo jëm ci naka la ñuy def ba jàmm dellusiwaat ci Casamance, waaye nag xew-xew bi du tax ñu daal di découragé. Dañuy wéyal lépp loo xam ne war nañ ko mën a def ngir jàmm jooju mën a ñëwaat ca Casamance. Dëgg la, armée bi tàmbali na def ay recherche ngir gis ñi nga xam ne ñoom ñooy soldats yi nga xam ne téye nañ leen. Ñun nag ci wàllu GRPC, ni ñu ko defee woon ci atum 2011 ak 2012, lépp loo xam ne mën nañu ko, daañu ko def ngir jàmm ji mën a dellusiwaat ci Casamance. GRPC daal, ci gàttal, mënula teggi lenn loo xam ne bokk na ci li ñu yaakaar ne war na mën a tax jàmm dellusi ci Casamance.
Sur aucune solution pouvant arriver à un résultat positif pour la paix en Casamance.
Abdou Diouf Junior moo doon tekki kàddu Robert Sagna, di njiital GRPC, Groupe de réflexion pour la paix en Casamance. Ñu yegg si nag ànd ak Mohamed Ali Mouba, mu ñuy gën a xamaleeg zone bi nga xamante ne fa la accrochage yi amee ba tax ñaari soldats yu Sénégal ñàkk ci seen bakkan ak juróom-ñeent yoo nga xamante ni daal réer nañu. Ñu ànd ak Mohamed Ali Mouba.
Bu ñu sukkandiku ci journaliste bi di Ibrahima Gassama, nekk koo xamante ni am na xam-xam ci wàllu conflit Casamance bi, zone bi ñu jàpp suñu juróom-ñeenti soldats yi, zone boobu ci Sindia la nekk, ci côté frontière diggante Sénégal ak Gambie.
Boobu, pour ko xam Casamance, mi ngi ca bëtu gànnaaru département Bignona. Xam nga, boo duggee Bignona, am na partie bu ñu woowee Boulouf, Kalunaay ak Fogny. Ak Fogny nag, boo fa duggee, am na Sindia ci bëtu gànnaaru Sindia, mu lëkkaloo ak frontière Gambie. Fa la camp yi fi fuy demee ni Salif Sadio nekk. Mais boo jegee frontière bi dem booru Gambie, am na gox yi ñuy wooyee Fogny Kansala, nga xamante ni kon foofu ay dëkk joolaa yu bëre ñoo fa nekk, ci ñu bëre ñu fa dëkkee ay nit yu gàddaay la jógee Casamance dem toog foofu, demee ci ay dëkk yi mel ni Bloc wala ay Fogny frontière wala ay Kampat, nga xamante ni ay dëkku yi nekk en tout cas ligne frontière la. Da nga gis naa sax foofu ay kër yi nga xamante ni waañ bi day nekk Sénégal, salon bi nekk ca Gambie, ndax daal nu ñu bindoo.
Depuis 1993, activité rebelle yi def fa wàññeeku bu baax a baax, waaye nag yenn activités yi, dagg garab ak bay drogue, loolu musu fa dàkk.
Goru àll bi, loolu lu yàgg la. Xëy na conflit bi daf ko ñëw dooleel rek, mais lu ñu fi fekkoon la, nit ñi di gor àll, di ko jaarale Gambie, yóbbu ko ci conteneur yi, dem jaay ko biti réew. Am na réew yu mag yi nga xamante ni tudd nañ leen ci mbir moomu. Mbir bi nag, lu ko gën a dooleel mooy que fitna bi fi am, ndax xam nga frontière bi ni mu bindoo dafa xaw a, ni ñu koy waxee, elle est poreuse, maanaam du benn buntu rek, du benn yoon rek, yoon yu bëre mën nga ko jaaree foofu dugg Gambie wala dugg Sénégal te doo dajeek militaire, doo dajeek gendarme, doo dajeek eaux et forêt.
Léegi nag question bi mooy suñu soldat soosu, naka lañ def pour jàpp leen? Ci loolu thèse yu bëri ñu ngi circuler.
Waaw, en tout cas ñun ci version yi ñu am, jokkoo naa ci ak ay nit yu dëkkee foofu. L'armée bi dafa toppoon benn camion bu yeboon ay bant, mais bu ñu jéggee frontière bi, borom camion bi ak ñu fa nekkoon dañoo daw bay fa camion bi. Bu ñu fa eggee nag ci zone boobu, comme waa MFDC sorewuñu fa, jàmbaarloo bi loolu moo ko indi. Mais bu ñu sukkandikoo ci communiqué banqaasu l'armée bu yore wàllu jokkoo ak xibaar, ñoom nee nañu seen ay nit ñoo nekkoon di sàmm kaaraange foofu, ñu daal di soq jëmale ko seen kaw. Loolu moo indi fitna bi ba ay nit ñàkk ci seen bakkan, am tamit ñu ñu teg loxo wala ñu xamante ni dañoo njort ni daal dañoo réer.
Fu mu toll nii, mission de recherche bi ak localisation soldat yooyu mi ngi continuer.
Mohamed Ali Mouba, ci accrochage yooyu ba léegi, ñaari soldat ñàkk nañ ci seen bakkan yu fekk baax fii ci Sénégal. Kenn ka Fatick la dëkk, moom nag mu ngi génne woon ENSOA. Njabootam ga ca Fatick nekk ci tiis bu metti di xaar néew bi ba tey. Aminata Goudiaby.
Ci cité émetteur nekkee ci commune bu Fatick, fa la famille El Hadj Boubacar Ba dëkk. Foofu nag xar kanam yi neexu fa loolu. Ñi nga xam ni ñoom ñooy mbokk yi ak itam xarit yi, ku ci nekk daanaka da nga choqué. Kër ga nag, altine ba léegi gannaaw ba xibaar bi amee, nit ñaa ngi fay ñëw. Ali Mouba moom rakk la ci ki nga xam ni moom moo faatu.
Journée lundi bi yëpp presque dama ko nelaw, dama doon récupérer. Léegi journée bi yëpp presque connecté wu ma ba si guddi si noonu ay 23 heures, un numéro inconnu moo ma woo. Après la ma ne lee connecté wul, bi ma connecté la ma envoyé photo yi ak audio yi.
Mënu ma woon téye sama bopp parce que affaire dafa bett trop. Sama xel dem directement si parents yi, parce que instant yooyu kër ga kenn yëgut, kenn xamut aussi.
El Hadj Boubacar Ba mi génn àdduna ci Gambie bi ginnaaw bi ay jàmmarloo amee ci diggante ay militaires sénégalais ak ay nit ñoo xam ni dañu jàpp ni ci MFDC la ñu bokk. ENSOA la jàngee, atu 2010 la fa génne buñ sukkandikoo ci rakkam. Waaye ba fi mu ne nag moom ci Kédougou lañ ko affecté woon. Ay waajuram nag ñàkk koo xam ni daf leen doon jàppale bu baax a baax.
Métti na trop parce que moo newoon suñu taawu kër, mañ doon defal lépp. Franchement moom mënuma toog fii sax di wax ay mbaaxam, franchement mënuma ko, parce que su ma koy wax fii ba suba aussi du ma fi jógee.
Ñoom nag fi mu ne nii ñu ni amaguñu benn xibaar levée du corps bi, rawatina date bi nga xam ni ci lañ ko war a jébale boromam. Am na sax ay mbokkam yoo xam ni fi mu ne nii ña nga ca Dakar ngir lijjanti yenn papier yi.
Bon, instant bi ñu ngi xaar. Xaw ma dama déggoon si net bi que dañoo amaatoon yeneen neuf otages yoo xam ne dañ leen jàppoon. Léegi actuellement loolu moo xaw a retardé levée du corps bi. Maa ngi doon déggante ak benn colonel, mu may fournir ay information. Actuellement ñoom la ñuy toog di déglu nii nag. Xam naa boom nekkul loo xam ne dina xaw a yomb nii.
Sous-officier El Hadj Boubacar Ba nag moom am na ñaari doom te nee ñu bu yàggul dara rek la doon takk ñaareel. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wéy ci xibaar yi gannaaw ba 10 simili bootoo ci benn waxtu douanier yi nga xamante ni tey la ñuy màggal bés bu ñu leen jagleel. Ay toni toni drogue yi ñu nangu nag lakk nañu leen. Douane nag di ñoom ñuy woowee les soldats de l'économie, bari na ci koppar yi ñuy dugal ci gafak nguur gi. Amadou Sabar Ba jot naa gëstu xool saisie yu bari yi nga xamante ni douane def na ko ci at yi mujj.
Daanaka at bu nekk douane bu Sénégal di def liggéey bu mucc ayib ba tax muy def bilan bu baax ci li nga xam ne moo soxal lii di xeex drogue bi ak médicament yu baaxul yi, waaye tamit produit illicite yi. Ba ca mujj douane jàpp benn réseau boo xam ne bu yëngu ci wàllum trafic international ci arme ak ay munitions. Bañ ko xaymaa ci koppar tolloon na ci 3 milliards. Loolee xew ci lu matul weer. Ci 29 weerum juin atum 2019, douane sénégalaise tegoon na lu tolloog 798 kilogrammes drogue boo xam ne bañ ko xaymaa toll na ci 200 milliards ci suñuy koppar. Loolee ñu nangoo woon ko ci navire Grand Nigéria nga xam ne dafa jaaroon ci môle 1 bu port autonome bu Ndakaaru. Foofee nag lañ ko mujjee teg loxo. Boobule bato cak xayma tolloon na ci 80 milliards ci suñuy koppar. Loolee tamit ñii di waa douane tegoon ca loxo. 3 fan lañ ca teg, soldat de l'économie defaat beneen liggéey bu mucc ayib ba tey ci porum Ndakaaru ca môle 1. Ñu jàppoon lu tolloog 238 kilogramme ci wàllum drogue. Marchandise boobu nag tukkee woon ci bato bi di Grand Africa, defoon fi transit ngir dem fële ca Luanda. Ci septembre atum 2020, brigade douane bi nekk Koungheul tegoon loxo lu ëpp 2 tonu yamba. Loolu la tukkee woon ci camion bu jógee woon ca Mali. Bañ ko xaymaa ci koppar mu tolloon 182 million ci suñuy koppar. Ba tey ci septembre 2020, ñi nga xam ne ñooy soldat de l'économie defaat liggéey bu mucc ayib ci ay garab yoo xam ne ba fa baaxul. Bañ ko xaymaa ci suñu koppar tolloon na ci 30 million. Ci weeru mai 2021, brigade commerciale douane bu Kër Ayib ñoom it tegoon loxo 1400 kilo yamba yoo xam ne ci benn camionnette frigorifique lañ ko defoon. Bañ ko xaymaa nag tolloon na ci 168 million ci suñuy koppar.
Assane Niang, douanier bu à la traité la, mu ngi fekk baax ca Saint-Louis. Moom ci carrière douanam def na ca lu toll ci 38 at. Moom nag nee na li ko gën a métti ci liggéey bi mooy déplacement wu agent yi, problème la. Naka noonu it lu toll boo jëlee 100, 80 ya yëpp ci ay douanier ñu ngi fii ci Ndakaaru. Ana Rocha.
Port ba aéroport, jaarale ko ci ay bureau spécialisé, Assane Niang wër na Ndakaaru lu bëri. Lu tollook 38 at muy yëngu ci biir douane sénégalaise bi lee tax mu ràññee ci ay jafe-jafe yu bëri yi nga xamante ne moom la douanier yi di jànkonteel.
80% yëpp ñoo ngi Dakar, muy nit ñi muy bureau yi. Donc xataay beeg déplacement beeg dëkkuwaay yeeg yooyu yëpp daf ciy daal di rejaillir. Comme malheureusement port moom xam nga kenn mënu ko déplacé, waaye aéroport moom déplacé nañ ko léegi ma nga ca Ndiass. Xam naa du ñàkk foofu itam douane bi ci boppam wuti lu mu fa tabax pour mën a loger ay agent.
Donte ne problème yu bëri ñu ngi wëy, génération bu ci nekk nag am na jumtukaay bu muy liggéeyee. Génération bu bees bi moom technologie bi la, waaye ci gis-gisu retraité bi le mel na ni dalul xelam noonu.
Jamono bu njëkk ba yëpp da nga ko daan garder ci ay armoire, mënuloo ni réseau bi dafa panne wala lii dafa yàqu. Certes ci kayit lañ daan bind nag, waaye da nga ko daan sàmm. Ba nu jógee ca loolu itam dugg ci informatique bi, gis nañ ci ay avantage, waaye itam nag am na ay coono. Benn nit rek mën naa doxal déjà ak ordinateur bi, alors que daan na nekk juróomi juróomi nit lu ko yées ci benn section di gérer section ba. Léegi benn nit ak ordinateur am war a mën a gérer loolu yëpp.
7 at a ngi nii mu nekk À la retraite, moom Assane Niang mu ngi sant Yàlla, taxu ko am jafe-jafe noonu.
Kooku moom, wax dëgg, ci organisation rek la demee, waaye douanier ni koy Yàlla may ci wërsëg, muy TS yeeg, muy fonds commun yeeg, muy contentieux yi, bu ci góorgóorloo, wax dëgg, dundam war na naat.
Lu jege 40 at kon mu doon yëngu ci douane sénégalaise, moom Assane Niang, ci diwaan bi mu sokkeeko di Ndar, fa la tànn dem toog ngir wéyal retraite gi.
Anna Rocha. Ànd sàmm jikko yi ba tey di wéyal xeex bi ngir ñu criminaliser lii di ngóor jigéen fii ci Sénégal. Ci loolu sax daanu amal benn rassemblement bu mag 20 fan ci weeru février gi ñu dëgmal. Ne ñu dañuy ñaawlu dogal gi nga xamante ni tukkee na ci Assemblée nationale gannaaw ba ñu rejeté lii di proposition de loi bi ci jëmoon. Ñu wax ci wàllum njàng meek njàngale mi ak grève yu métti yi nga xamante ne syndicat yi jàngalekat yi nu ngi ko nekkee ci jamono ji ca Mbàkke. Lool ca Mbàkke nag métti na lool élèves ya fay jàngee, ba tax na ñu daal di xupp yëkkati kàddu jëmee ci autorités yi ne loolee daal nañ ko saafara na mu gën a gaawee. Li ñu bëgg mooy njàng mi dooraat na mu waree, te tamit seen notes yi ñu téye daal ñu fexe jébbal leen ko. Papa Balla Gueye.
Ay doomu aadama yu takku ñoo daal di wàcc ci mbeddu Mbàkke yi ci suba teel. Élèves yu lycée bu Mbàkke sol seeni tenue ànd ak yenn ci ay école privée. Ñoom nag ñu ngi ñaawlu grève yu bari yi nga xamante ne moom la professeurs yi di amal, te jamono ji ñuy wax ne duñu nangu ñu daal di sacrifier seen avenir. Soxna Waalo Mbàkke moom moo nekk présidente gouvernement scolaire bu lycée de Mbàkke.
Bi école tijjee ba tey defuñu devoir, wala devoir yi ñu jot a def mënuñu cee jot. En plus prof yi parfois da ngay ñëw ba école ñu ne la defuñu cours, maanaam programme bi ñun ñi nga xam ne ñoo nekk classe de terminale xaajala guñ sax, et que 3 mois moo ñu dese. Donc jot na ñun ñu xeex parce que dañoo bëgg a jàng normalement. Les cours ne se font plus correctement. Da ngay ñëw ba egg, am na ci élèves yoo xamante ne yu ci bari yoo xamante ne ni découragé wu lañ, parce que leen da ngay paas ñëw ba fii ñu naan la tey defuñu cours wala dañoo am débrayage nangam ak nangam. On banalise pas leur acte parce que ñoom ñoo ngi seen droit. Léegi nag jot na ñun élèves yi, lan moo ci suñ droit pour ñu xeex pour jot suñu àq. Loolu moo nekkoon suñu.
Marche bi doon benn jéego goo xamante ne def nañu ko. Bu ñu ci amul saafara nag, taxaw nañu tem ngir dem ba jeex ngir ñu respecter seen àq ak seen yelleef.
Lii nii première kese la. Incha Allahu rabi, buñ gisaatul yeneen yoo xamante ne ni am nañ saafara, dinañ gën a
Marche bi nga xamante ne dañ ko amal ci jàmm, élèves yi nekk ci lycée bu Mbàkke, takk der yu Mbàkke itam gunge nañu leen ba ñu daal di jeexal seen marche bile. Papa Balla Gueye, Mbàkke, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye. Ca Ndar it naka noonu, élèves yi dañoo xëy dajaloo def seen assemblée générale. Grève 3 fan la ñu tàmbali niki tey jii. Daañu ci dellusiwaat ak Ousseynou Diop, suñu ndaw la fa. Fii ci Dakar it kazalika, ay élèves ñoo dajaloo woon ca place de l'Obélisque ne dañuy ñaawlu grève jàngalekat yi. Police fekk leen fa, jóor leen ay gar ak ay gaz lacrymogène, ñoom ñëpp tasaaroo. 17 simili moo bootu ci benn waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Élection locale yi ñu doon amal barki démb, résultat yi nag mu ngi gën di leer. Seetlu gi mooy commune yu bëri am nañu maire yu bees. Ku ci nekk nag ak la nga mébét nay chantier ngir gën a taaral sa dëkkuwaay. Mu ngi mel ni kii nga xamante ni moo di Alioune Pouye, di maire bu Sébikotane, ak Maïmouna Dièye bu di maire bu Patte d'Oie. Ñu ànd ak Awa Mbaye.
Maire bu bees bu Sébikotane di Alioune Pouye, moom li mu bëgg mooy cadre bu bees nga xamante ne waa dëkk ba dañu ciy gis seen bopp, ñu boole ci wér-gi yaram, l'école beeg lépp lu jëm ci assainissement ngir ñu noyuwaat bu baax.
Lépp a jàmp fii ci Sébi. Incha Allah daal bëgg nañu song wàllum wér-gu-yaram, ndaxte fii ci Sébikotane bu fi ñëw di nga gis ne wàllum wér-gu-yaram dafa sooxe, amuñu ay structure de santé yoo xam ne bëri na te seen équipement doyul. École yi, njàng mi, ndaxte fii école yu bëri fii tey élèves yi xajatuñu ci salle de classe yi. Li ñuy wax cadre de vie, lépp loo xam ne wër nañu mooy dem ci wàllum yoon yi, wàllum réseau ndox ak courant ak yu mel noonu, waaye aussi cet bi, ndaxte Sébi ku fa dugg mbalit moo lay teeru. Donc bëgg nañu setal Sébi ba mu set, lamp yi ci mbedd yi di tàkk.
Alioune Pouye ne ci loolu lépp nag dafa bëgg a sukkandiku ci ndaw ñi nga xamante ne ñoo ko fal ba mu doon maire tey. Maimouna Dièye moom mooy meeru Patte d'Oie gannaaw ba mu bokkee ci listu Yewwi Askan Wi. Mbébétam bu njëkk mooy fexe ba boolewaat askan wi ak seen maire. Ci noonee dina mën a àndandoo doon benn Am résultat yu baax ci lépp lu ñu sumb.
Bëgg nañu li njëkk jubóole askan wi ak boppam, maanaam fi nga xam ne ñoom ñoo ko moom, muy seen mairie, ñu fexe ba askan wi gis ci boppam. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne mooy appel bi ñu njëkk a décidé ni danañu ko rétablir, c'est-à-dire réconcilier les populations avec le conseil communal. Soo seetloo sunu programme, ñu ngi ko tuddee Patte d'Oie Smart City. Connexion boobu su amee, dara dootul jafe. Mairie boo xam ne da nga war a liggéeyal askan, askan wi sas la ne la liggéeyal, foog naa li njëkk mooy bu la askan wi soxlaa am fu mu la jotee. Dañu ne dañuy dem ba may ki nga xamante ne mi ngi ci këram te mënut a yegg si sax ci commune bi, mu xam la fay xew à partir de son téléphone.
Ay xar kanam yu bees ci bopp maire yu bari ci élection locale yi. Ñoom ñooñee nag ñu xam ne askan wi ñu ngi leen di xaar ndax ñoo leen fal, ba tax ñu ne daañu def seen kéemtalaay kàttan.
Awa Mbaye. Omar Gueye moom di ministre des Collectivités territoriales moo nekkoon maire ab Sangalkam, waaye gagné nañ ko fa. Pape Sow bu Yewwi Askan Wi moom moo ko gagné. Mu di défaite boo xamante ne askanu Sangalkam daal, ku ci nekk ak na nga ki gisee. Abdou Diouf Diagne.
Sangalkam guy ga daanu na. Résultat yi génn nag daal di jox ndam kii di Pape Sow ci kaw Oumar Gueye, moom mi la nga xam ne 2002 ba néega ni moo jiite gox boobele. Amady mi nga xam ne moom rek la xam ba néega ni mënu koo gëm.
Am nañ moom lu leen bett moom, bilaay walaay, parce que xam nga yaakaaruñ ko quoi, yaakaaruñ ko tamit. Te Omar Gueye tamit, xam nga nitu dëkk bi la, parce que tamit waa dëkk bi tamit ñëpp bëggal nañ ko lool. Xam nga moom lañ gënoon yéene affaire bi daal jël ndam li, bilaay walaay.
Serigne Ndiaye moom dara bettu ko ci, gisoon na lépp.
Ah, ni ñu koy jàngatee lu dul booy bi dafa liggéey, mérité li liñ ko jox en tant que ministre. Nga bàyyi leader boo xam ne ni mu ngi doog a ñëw si politique, ñëw nga di seetaan ba muy dal sa kaw ba di la fi jëlee. Bett manuma bett, parce que xam naa koy Pape Sow, mu doon jàmbaar di liggéey si ay moyens propre moyen ba toll fii mu toll nii. Bon, lii mënuma bett.
Gën a nekk mag ñaar ñi nga xam ne ñoom la ñu njëkk a waxal. Hamadi Diallo mel ne xam na li waral la daanuk Oumar Gueye googele.
Ci wetam sax am na ñi bugg mu daan, moom xëy na amul woon jot analyser phénomène boobu ba mu gis ko. Deuxièmement, am na ñuy wax Omar Gueye presque waa ñoñom rek la aajoom nekk, ñeneen ñi il s'en occupe pas. Mais nag dernièrement maintenant dafa jeexal, su jeexalee nag kenn mënu ci dara.
Même bu fekkee ne waa Yewwi Askan Wi màggal nañ seenu ndam li nga xam ne nag am nañu ko ginnaaw résultat yi nga xam ne moo génn ci bureau de vote yi, bët yépp tey ji nag ñu ngi ko jëmee fële ci Commission départementale de recensement des votes, ñoom ñooñu nga xam ne ñoo war a joxe résultat provisoire yi. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Marché Sandaga moom ci ban mairie la bokk? Laaj la bu sampu gannaaw maire bu Dakar Plateau bi nga xamante ni dañu ko tabaat, muy Alioune Ndoye miy tontu Barthélémy Dias. Moom Alioune Ndoye moom, Barthélémy Dias plutôt, ngeen baal ma, dafa ne woon bés bu gagné doon maire ab Ndakaaru dana jël lii di marché Sandaga, ndax ne ci Dakar la bokk. Alioune Ndoye tontu ko ne ko na dem xoolaat bu baax code bi ñeel collectivité territoriales yi. Nee na marché Sandaga daal moomeelu Dakar Plateau la te nguur gi moo ko ko jox. Moo nekkoon ganuk RFM Matin tey. Ñu teewlu Alioune Ndoye ak Georges Déthié Diop.
Tey Yàlla def na ni falu na, kon on verra bien, parce que Alioune Ndoye du def dara dans l'illégalité, en tout cas pas mu tey ko, parce que nit mën nga juum, du dëgg. Mais Sandaga, maa ngi xool ci ban poroxndool la Barthélémy Dias mën a jaar benaan da ci am kàddu wala di ci teg loxo. Loolu suñu kanam la, danañ ko gis.
Kon de xët-xët yi dina teel a door seen diggante. Falu rek commencé xëccoo Sandaga.
Conseil Personnellement conseil wu ma ko, parce que nag sama rakk la te foog naa ne xam naa ko te xam na ma aussi. Donc conseil wu ma ko loolu bu dee dafa bëgg a liggéeyal waa Ndakaaru. Mais damay fàttali ni les communes aujourd'hui, les communes au Sénégal sont d'égale dignité. Souvent bu ñu naan bu mag bu ndaw amu fi. Barthélémy Dias amul benn sañ-sañ, benn pepp sañ-sañ ci communes yi. Loolu il faut mu xam ko, parce que c'est la loi. Les communes aujourd'hui ay communes de plein exercice lañu. Alioune Ndoye xam na ak xam ak li mu war a def ci biir Plateau la wax. Amul mbindeef bu fa mën a def loo xam ne yoon mayu ko ko. Te loolu dama ne li ci kanam dana mu ngi suñu, en tout cas bés yaa ngi ñëw. Kon bu dee ñun ñii ñëpp dañu fal, dañu dem ci kër nit ñi ne dañ leen di liggéeyal. Man foofu laay woo nit ñi ci liggéey. Te yàgg naa fi wax mooy les mairies du ay instrument boo xam ne da nga koy def pour sa promotion personnelle wala ngay indi leneen. Da nga ne askan bi jox leen moom ma liggéeyal leen. Foofu laay woo képp koo xam ne tey fal nañ la. Ku bëgg leneen nag, loolu moom fii ndax Sénégal la te fii Ndakaaru la.
RFM bitim réew.
Bitim réew, Ana Rocha lañ ci àndal, waaye du doon Georges Déthié Diop ba tey, benn la rek.
Benn la rek, waaw.
Ana noo def?
Sant Yàlla bu baax a baax, Barthélémy.
Acca, ñu tàmbali ko ca Éthiopie nga xamante ne rebelle ya fa fekk baax ca Tigré Ñoom daal tàmbaliwaat nañ xeex ba fële ca Afar.
Xibaar bi démb lañ ko siwal ci ab bataaxal. Loolee nag ay fan gannaaw bi way fippu yi deltu woon ginnaaw, waraloon sax nag ñu bëri tàmbali woon am yaakaar ne jàmm gi dina dellusiwaat ci boobee diwaan bu Éthiopie. Waaye nag kuréel gi di Front de libération du peuple du Tigré dafa xamle ni faw rek mu daal di jëlaat gànnaay yi, daal di jëlaat yeneen dogal ngir defante ko ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di xeexal nguur gi. Ñu wëtali Guinée. Foofe nag yoon daal dina joxe dogal ci atte yi soxal fitna yi fi amoon atum 2020. Tribunal bu Nzérékoré dafa daal di teg ay daan yu diis sax ci kaw ñetti nit. Kenn ki liñ koy tuumal moo di assassinat, ba tax nag ñu condamné ko lu tolloog 30 at kaso. Am na yeneen ñaari prévenu yoo xamante ne yu ñu tëj, ñu war a tëj 15 atu kaso. Kon ci lu jëm ci wàllu tentative de meurtre, 17 ñoom jamono yi dañoo daw, xamuñu fu ñu nekk, waaye terewul nag yoon daal di leen condamné à perpétuité. Ci xayma daal kon lu tolloog 60 nit loolu la ñu doon di àtte kon fële ca tribunal bu Nzérékoré bu Guinée. Loolee gannaaw jàppante yu metti amoon ca Macenta ci weeru décembre atum 2020, te lu gën kaa néew lu tolloog 20 ci ay nit ñàkkoon ci seen bakkan, Barthélémy.
Ñu dem ca Malawi, Ana Rocha. Foofu nag am na tempête tropicale boo xamante ni Ana lañ ko tuddee sax. Nee nañ nag tempête boobule am na ñu ci bëri yoo nga xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan. Réew ma nekk ci lëndëm kuruus ndax courant amatu fa.
Mu nekk tempête bu xaw a féroce. Jamono yi bilan bu provisoire bi mu ngi ne am na lu tollook ñeenti nit ñu ñàkk seeni bakkan gannaaw bi tempête bi tàmbalee ak léegi. Am na ay nit ñoo xamante ne amatuñu kër, ñeneen ñoo xamante ne nag jamono yi ci biir l'église yi ak école yi fële ñu daal di dugg kon ngir mën a am fu ñuy toog. Ministre de l'Éducation nationale bi mu ngi xamle ni kon dinañ dakkal lépp luy école jamono yi foofe, rawatina nag ci bët saalumu réew ma. Altine ak léegi nag tempête boobule kon mu ngi yëngal réewu Malawi, rawatina ci bët saalumu réew ma, Barthélémy Ngom.
Jërëjëf Ana Rocha, nu ngi lay gërëm.
RFM.
Seen savon yi di créole, Docteur Touraay, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Juróom-ñeenti soldat yi Sénégal réer nañu ca Gambie. Ubbi L'Observateur, banqaas gi ñu dénk wàllu jokko ak joxem xibaar ci l'armée bu Sénégal di DIRPA ñoo joxe xibaar bi démb ci ab communiqué bu ñu waxee ne juróom-ñeenti soldat yi Sénégal yooyu réer, njoxt nañu ne ñoo nga ci loxoy fipp MFDC yi. Lépp a ngi xew keroog altine 24 ci weeru janvier cib jàppante bu amoon ci sud bu Gambie ci diggante fipp MFDC yi ak cinquième détachement yu soldat yi Sénégal yi ca force internationale ca Gambie. Ca jàppante ba it, waa DIRPA wax nañu ca seen communiqué ba benn rebelle bu ci faatu ak yeneen ñetti rebelle yu ñu ca jàpp. Ñu xam leen ne l'armée bi mi ngi def lu mu mën ngir fexe ba gis juróom-ñeenti soldaar yi Sénégal yooyu réer. Communiqué bu DIRPA bi leeral na it ne ci 5 weer yi ñu génn, l'armée bi jàpp na 70 camion ak juróom-ñaar yoo xam ne dañoo duggoon ci àll bi, gor garab yi bëggoon leen a yóbbu, te loolee dañu koy tere. Source wa nañu encore juróom-ñeenti soldaar yi Sénégal réerati nañu. Loolee ginnaaw jàppante bu amoon ci diggante fipp MFDC yi ak soldaar yu cinquième détachement sénégalais ci réewum Gambie. Réew mi Quotidien, Soleil National, Libération, Le Quotidien, Les Échos, Tribune, L'Info ak Enquête dina kay, ñoom ñëppit xëy nañu xibaar bi ci seen xëtu njëkk, mu di juróom-ñeenti soldaar yi Sénégal yu réer ca Gambie. Sud Quotidien dolli ñu ci ne bu weesoo soldaar yi Sénégal yooyu nga xam ne ba léegi xamuñu fu leen jant bi di tiim, am na yeneen ñaari soldaar yi Sénégal yu faatu keroog ba l'armée ba doon jàppanteeg fi PMFDC yi. Soldaar yi Macky Sall yi di waa Benno Bokk Yaakaar ak seen jël bu rëy bi ñu daanu ci élection locale yi mooy mbambu ci réew mi ba léegi. Yëral xët mu njëkku Les Échos, li mu ñu wax moo di waa Yeewi ñoo ngi wéy di dëggal seen doole. Le Témoin gis ca leneen, mu di kii di Khalifa Ababacar Sall mi nguur gi indiloon ay ñool-ñool ci wàllu yoon ba damoon ay laafam. Moom Khalifa Sall jël na revanche am ci seen kaw ci élection locale yi. Journaliste bi di Momar Diong ne ñu ci xët mu njëkk journal bi ci la amul benn werante, Khalifa Sall revanche na leen ba xolam sedd. Ibrahima Ndiaye di professeur ci wàllu droit di ñu xamal ci yéenekaay bi ne moom Khalifa Sall, expérience bu mu am ci wàllu politique mooy li dimbali waa Yewwi Askan Wi. Macky Sall mi waa Yeewi yeew ba mu ne ngodd, journal La Tribune nee nañu amul lu ko neex te am na lu muy waajal loo xam ne bu sottee du jur jàmm ci Ministre yeeg directeur yi ñàkk élection locale yi. L'Observateur nañu waa coalition Benno Bokk Yaakaar ca Khombole ñoo ngi yëglu ak di leeral, ndax nee nañu dañoo dégg waa coalition Gox yu Bees di wër ci dëkk ba di wax naan tribunal ba wala préfet nee nañu Gox yu Bees ñoo gañe Khombole. Ñu ne loolee ñuy wax dara du ci dëgg, dara ci amul. Dañuy wër di manipuler askan weeka jaxase seenum xel te jublu wuñu ci dara lu dul si résultat yi génne ñu ñàkk élection yi, jaxase carte gi. Waa Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Khombole ne commission départementale recensement des votes moo war a joxe résultat yi te ba léegi waxagu ci. Le Témoigné nañu Mamadou Lamine Gueye bu Benno Bokk Yaakaar ca Khombole mi ngi sàkku ci Magueye Boye bu coalition Gox yu Bees mu ànd akuk dal te teey, bàyyi manipulation yi. Nee na na ànd ak retenue ak responsabilité. Coupe d'Afrique ba ñuy football ca Cameroun, suñum réew di Sénégal ma nga ca quart de finale yi. Record yi na kay xëy xibaar bi ci xët mu njëkk ba dañuy wax ne gaynde yu Sénégal démb la ñu lijjanti ticket ba leen yóbbu ca quart de finale yi. Cap Vert la ñu dóor ci huitième de finale yi 2 bal ci dara. Sadio Mané ak Bamba Dieng ñoo dugal ñaari biti Sénégal yi. Léegi nag tey jii ci ngoon ci la ñuy xam ko Sénégal di dajeel ci quart de finale yi ci diggante Mali ak Guinée équatoriale. Stade yéene kay nañu gaynde yi ñoo nga ca quart de finale yi. Gis nañu ne ci seen match démb bi ci la ñu ëppee maîtrise ci yëf yi. Vox Populi nañu ci xëtamu njëkk gaynde yi wan nañu gaynde yi géej yi mu di requin bleu yi di waa Cap-Vert wutali quart de finale yi. Laas yéene kay nañu li mënut a ñàkk di l'essentiel la gaynde yi def. Lise ko mel ne ku naan ko bilaay waxati ko, yombul woon ci ñoom waaye góor góorlu nañu ba lijjanti ko. Enquête dina kay nañu am nañu ndam. Gis nañu ne ci anam bu baax la gaynde yi tàmbalee match démb bi, waaye terewul gis nañu ay rëq-rëq ci seen football yu ñu war a lijjanti bu ñu bëggee sore ci Coupe d'Afrique bi. Ndam li Sénégal am démb ci kaw Cap-Vert sur soit ndam lu saful dara la ko jàppe, victoire bu saful neex saful naqari. Lise ko nañu waaye kenn du Sadio Mané, ndax moom démb donte ñëpp gis nañu ne gaañu na ba tàqale ko ak sagom, terewul mu sooxaale mititam bu dugalal Sénégal. Stade yi ne kay dañuy wax ne moom Sadio Mané ginnaaw gaañu gaañu yi mu amee woon ci max bi démb ba taxoon mu génn yeggalewul max ba, xel mën naa dal ci moom ne examen yi ñu ko defal ci l'hôpital résultat yi jàmm ak salaam la génne. Record yéene kay nañu waaye terewul ci ak surveillance médicale ca la nekk. L'Observateur xëy taxaw ci Bamba Dieng mi dugal ñaareelu bitub Sénégal bi. Journal bi nañu li mu def ginnaaw bit ba mu di delloo njukkal ak fàttaliku gi mu fa defal Pape Bouba Diop daw na yaram yu bari démb.
Seen savon yi di créole, Docteur Touraay, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Barthélémy Ngom moo newoon ci kaddu gi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Yacine Pouye ci xarala gi. Gërëm Alaaji Njogu Jën mi togg xibaar yi. Ñu jébal kaddu gi ñi nga xamante ni ñoo.